Ne ñii taalibe Baay wala ñi bëgg Baay, Baay seen modèle la, seen idole la, mbañeel war naa tënk ci yow.
Dëgg la.
Ndax loolu war nga kaa jàng ci moom. Te soxna si ree daf may jàpp bés bu nekk, dama koy waxtaan naan Sénégalais yi léegi dañoo donn soxor. Dañu donn soxor. Te jëlee wuñ ko ci maam Serigne Touba, jëlee ñu ko maam Alaaji Malick, jëlee ñu ko ci maam Limaamu, jëlee ñu ko ci maam Alaaji Abdoulaye Niass, jëlee ñu ko Cheikh Ibrahima Niass. Te ñooñu ñoo yar Sénégalais yi bañ naan Sénégal réewum teraanga.
C'est vrai.
Kon buñ demee ba léegi Sénégalais yi soxor donn ko, duñu donn ko, donn dañu donn soxor. Te xam nga li may wax, yéen a nekk ci média yi.
Wallaay wallaay, dëgg la.
Dama ko wax benn jour, ñëpp di reetaan, ma ne leen ba ma gëjee dégg lalal naa la, kenn xamul kañ la.
Al ma loxo.
Wallaay wax nga dëgg, Cheikh bi.
Mais sëñ bi, wax nga lu lii xale yi xam naa dinañ ko TikTok.
C'est vrai.
Mais lalal naa la, déggatuma ko de.
Déggatoo lalal
Parce que boo gisee oustaz mu sañse rek, dangay daal di mer.
Da ngay mer boo gisee yaa Alima sañse rek, nga ne waa kii.
Waaye man dinaa commencé waat lalal naa la.
Waaw.
Lii foo mu commencé.
Waaw, xam nga loolu yëpp dama ko seetlu, gis ne dafa bokk ci Sénégalais yi kañaan googu.
Wallaahi.
Wallaahi.
Te lalal naa la, borom xol bu sell moo koy wax.
Moo ko mën.
Lalal naa la, noble moo koy wax, noble.
C'est vrai.
Noble, noble, parce que ni nga mel bëgg na ko. Dëgg na ko te nangul na la ko tamit.
Allahu akbar.
Ba làmmiñam mën ko wax, loolu noblesse la.
Wallaahi.
Waaye léegi dañoo dem ba mujj gi lalal naa la, déggatoo ko Sénégal. Kon Sénégalais yi war nañoo xoolaat, defaat prise de conscience, xoolaat ñun Sénégalais yi, ñun ñooy ñan démb, fan lañ toll ak fan lañ nar a jëm, ñu recadrer, dégg nga, askan wi.
Dëgg la.
Rawatina ak média bi, ñoom kenn ëpp leen ci doole.
Dëgg la.
Kon Baye Niass moomu suufi la, suufi la te suufiyanke la. Nee naa leen sénégalais la, nit la, jullit la. Waaye Cheikh Ibrahima Niass suufi la. Suufi nag, dégg nga borom xam-xam yi naan li kulli ummatin safwatun wa safwatu hazihi l umma, mu ne as suufiya. Mu ne askan woo gis am na tànneef, waaye tànneefu askan wi ci monde musulman mooy sufiyanke yi. Mooy Maam Alaaji Maalik, Maam Serigne Touba. Dégg nga, ñi am tariqa nga xamante ne yonentu bi gën ñëpp lañ nangu. Moo ñu gën, gën suñ ndey, gën suñ baay, moo gën a yey ci suñ alal ak suñ deret. Loolu ñi ko gëm di ko doxal ñoo ñooy sufiyanke yi. Cheikh Ibrahima sufiyanke la woon. Waaye ci biir islaamu suufi nga gis ne moo indi stabilité ci àdduna bi. Foo dem islam di fa yaatoo, sufiyanke fa nekk. Muy dëkk boo dem ci àdduna bi, ku dul sufiyanke rëbb nañ la. Aéroport yi dañ lay xool, foo dugg ñu lay rëbb, caméra yi topp la. Mais sufiyanke yi rek ngay gis ñu nekk Europe ak Amérique, sol seeni dara, nëbbutu wuñ ko. Ku ci yor sikkim nëbbul sa sikkim, yor seeni kurus nëbbuñ ko. Fuñ dugg ñu ne leen ahlan, te danañ fa bàyyi bëgg yonant bi, bàyyi fa bëgg alquran, jàngale fa Yàlla, dem ba pare jël seen alal joo xamante ne du budget islam, ñu dimbalee ko islam. Loolu islamu suufi la. Kon war nañu adopté islam boobu nga xamante ne moom la suñ sëriñ si nekk tey. Ba Cheikh Ibrahima Niass, dégg nga, tiijaan la. Tiijaan la. Tiijaan bi mu doon nag, lim ci doon moom xalifa Cheikh Ahmed Tidiane.
Chérif radiyallahu.
Cheikh Ibrahima Niass jullit la ci biir islam, moom mujaddid la. Mujaddid boo ko déggee mooy koo xamante ne mooy mën a delloo diine ci barabam ak nam meloon comme ba yonent bi di dund. Kon loolu xam-xam a koy def.
Dëgg la.
Iaadatu diini ila nahwi allazi kaana, dégg nga, zamana nabi. Kon Cheikh Ibrahima Niass, boo ma nee Cheikh Ibrahima Niass mujaddid la, kenn ku nekk day dem ci internet tàppe lan mooy mujaddid, sifatul mujaddid. Bu boobaa islam facteurs yi ñoo lay won kan moo ci Cheikh Ibrahima Niass. Mais bu ma nee Cheikh Ibrahima Niass Tidiane la, ci tariqa Tidiane nag mooy bâton magique am bi. Ci tariqa Tidiane nag ci la ko àdduna bi xamee. Ci tariqa Tidiane lam doon wax naan Cheikh Tidiane doy na ma, te mooy sama ndimbal. Mu bëggoon Cheikh Tidiane lool.
Lool.
Te nii mu ko waxoon ci ndawam ne Cheikh Tidiane doy na ma, mës naa tukki moom baay, mu xaw a tawat tuuti. Ñu utal ko fu mu tëdd ci aéroport bi, noppale koogum, am lu ko feeñu, def foofu clinique, faj ko ba pare, vol bi jóg, ñu ne ko sëriñ bi vol bi, mu dem dugg toog. Bi mu duggee toog ne ki mu àndal, docteur bi, laajal leen ma ko bu ma mënee may doom ak nangam nangam, comme ni ñu ko nettee. Ki mu àndale ko déedéet sëriñ bi, fii poste de santé sax amul ci hôpital bi. Mu ne tekk ba ci yàgg, mu ne ah, xaatir dikkal na ma ne xadir mii dab walu Yàlla yi di leen dimbali, waaye daa gaaw rek, man Cheikh Tidiane teggil na ma bépp coono. Am na benn tubaab boo xamante ne dëkkoon nag moom Medina, benn commandant la yaakaar naa, dëkkoon nag moom Kaolack. Tubaab bi dafa bëggoon Cheikh Ibrahima Niass, bëgg ko ba lu bàyyi bëgg rek mu ñëw taxawu jàppale ko. Buñ ne ko ah sëriñ bi, tubaab bi bëgg na leen, ah tubaab bi ñëpp di yéemu, mu ne ah Cheikh Tidiane la, Cheikh Tidiane la. Waaw, yéen a gis tubaab, waaye man Cheikh Tidiane laa gis. Nga gis ne moom noonu la jeexee woon ci Cheikh Tidiane, noonu la bëggee woon Cheikh Tidiane. Loolu la ñu wàll ñun. Moo tax nag tariqa Tidiane bi mu nekk nag si lañ ko xam ci àdduna bi.
Macha Allah.
Ci la liggéeyalee yonant bi. Si la liggéeyee monde l'humanité sax.
Cheikh Ibrahima Niass ci tariqa Tijaan bi si la liggéeyee, dégg nga, ci àdduna bi. Moo tax Baay su demee ba tey engouement bi, comme ni nga ko waxee léegi, yaa Alima, nga gis ne engouement bi am, ñëpp bëbbandoo wuy ci Baay, la ko Cheikh Tidiane joxoon la.
Wallaahi.
Batale gi mu ko batale woon la, ndax Cheikh Tidiane dafa wax ne ku dul man ci kii ngay jëlee, ku dul man ci kii ngay jëlee, muy Ali Harazimi. Kooku Cheikh Tidiane jox ko benn sikkar, ne ko lii boo ko wirdee ci barab bi ma la wax, yow di nga gérer intérim bi, di nga gérer xilaafa bi sama ginnaaw. Ku dut man ci man lay jëlee, ndax lépp lu war a babbeekoo ci man jëm ci jaami Yàlla yi rek, yow yaa gérer intérim.
Macha Allah.
Ali Harazimi dem Makka, fañ ko sant mu war ko fa sikkar, àggu ko, mu laal ko, mu xëm. Fa taxallihi asaabuhu, ñamu àndal, gis nga Màkka taf taf rek ñu suul la. Ñun biñ demee Màkka, heure buñ jullee julliwaat, ma ne waaw waaw, julli yu bëri yi, mu ne fu ñu jullee rek am ku ñuy jullee wala ñu ñuy jullee, ndax deegu bari. Mu ne mu xam rek gaa yi taxañ leen rek yóbbu ko. Fa taxallihi asxaabuhu. Biñ ko suulee, Ali Harazimi, Cheikh Tidiane toog fa mu nekk ne ah, suul nañ sama dof bi te deewut. Fa taxallihi asxaabu, suul nañ ko te deewut. Ñii ne suul nañ ko 3 fan, 7 fan ci bàmmeel.
Kan lañu
soog a dee. Mooy xalifa Cheikh Tidiane boobu. Cheikh Tidiane waxoon ne bo sama ginnaaw yaay jottali Kooku nag bi mu génnee àdduna nag, jamono toog nañ lu yàgg di laaj mbir yi lan la.
yaay gérer intérim bi.
Waaye mbir yi ba ko Cheikh Tidiane waxee, waxtu woowu lañ wone xilaafa Mawlana Cheikh Ibrahima Niass, parce que ci melo la, du tur bu ñu tudd. Waaw, ndax Alima tey bu ñu ñëwoon ne waa Alima Sen TV, man dafa am benn soxna su may seet nii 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 nii, ñu wax kii Alima lay wax. Donte tudd sa tur.
Ishaara.
Voilà, ay ishaaraat. Noonu la Cheikh Tidiane wax ne ah, Ali Harazimi law lam yadfanuhu la sami'u minhu uluman wal maarifa wa asraran mimma la yaxturu lahum bi baalin wala yajidunahu fi diwaanin. Mu ne ay buñ suul woon Ali Harazimi sama waa ji, ni kon di ngeen dégg ci moom ay xeetu xam-xam, ay secret Yàlla ak ay xeetu, dégg nga, yoo xamante ne xel mënu ko xalaat ba jot ko, te dootut ñëw ci téere, te musut ñëw ci téere ba pencam Yàlla. Comme que Cheikh Tidiane waxoon na ne tariqa bii dafay dëkk di tëbbu nit ñi maadaama yut laa wa yaskuru, fekk ñu ngi jàng salaatul faati, di jàng wirdu wi, di jàng wasif ak nangam, fekk loolu dakkul ci kaw suuf, may gi Yàlla may tariqa Tidiane jaarale ko ci yonentu Yàlla Muhammad dafay continuer. Kon nag tariqa bi moo am solo. Waaye waxtu wu jot rek dinañ ko aj ci kenn, muy relance bi. Cheikh Ibrahima Niass bokkoon na ci ñoo xamante dañoo ko aj tariqa bi ci moom, mu war a liggéeyal Cheikh Tidiane liggéey bu rëy boobu. Moo tax bi Cheikh Ibrahima Niass waxee loolu, Cheikh Tidiane waxee loolu, Cheikh Ibrahima Niass bâton boobu la jóg léegi commencé nag di tasaaroo ci àdduna bi. Di alima xaaliqi bi anna safari ma fihi xazun min xuzuzil basariya, alqaytu kulla garadin an dubri wa jitu asyaaxan safaw an kadari. Yàlla mi ma bind xam na ne sama déplacement yii may dem ci kaw suuf, cëri bakkan topp ma ci, li may ut topp ma ci. Li ngay xamee la Baay waxoon ci at yooyu mooy tey ñëpp ngi bëbbandoo di ñëw Kaolack naan ay na barhaamu wa ma barhaamu. Bu fekkoon ne intérêt personnel la, da koy consommer ci dundam mu jeex.
Dëgg la.
Mais bu kóllëre gi continuer, c'est parce que utu ci woon dara lu dut Yàlla.
Yàllaay kese.
Te Yàlla rek moo la mën a xaar sa ginnaaw. Sa ginnaaw doom matul pour xaar la. Jabar matul pour xaar la. Alal du la xaar. Yàlla mi la ebal yóbbu la moo lay xaar sa ginnaaw.
Dëgg la.
Kon wali Yàlla yi tey bu seen ginnaaw defaroo du doom de.
Dëgg la.
Ndax am na seeni façon yi doom yoo xamante ne sëriñ bi bu fekkoon ñoo des ci kër sëriñ si, ñun ba nañ fa de.
Wallaay wallaay.
Innaka laa tahdi man ahbabta laa yahdi man yashaa.
Am na façon Waaw, am na façon ñuy jabar yoo xamante ne ci kër sëriñ si bu fekkoon ñoo fa des, ñun dematuñ fa de.
Déedéet.
Am na ay façon yi sët yoo xamante ne des ci seen kër yi, bu doon ñoom ñoo fi des, ñun dematuñ fa de.
Wallaay dëgg la.
Waaye Yàlla mi nga xamante ne moo ko yóbbu te des fa di ñu xaar, wallahi moo ñu fa yóbbu.
Wallaay dëgg la.
Alima, yaakaar naa ni war nga mën a dugg ci Facebook bi ñu bàyyi ko.
Waaw, internautes yi en tout cas, taalibe yëpp, ku ne yaa ngi wane sa mbégte di gis naa léegi ku ne Alima chaque jour dee leen ñu indil Cheikh Aziz Ndiaye, donte 15 minutes la, mu ñuy waxtaanal ci Baye. Am na ku tam ku wax ni Cheikh Ibrahima Niass ci zahir rek, waxtaanam ci zahir rek doy na.
Kooku Sara Konaté la tudd.
Waxuma la ak baatin bi. Waaw kay, waxuma la ak baatin bi, macha Allah. Donc juste pour dire xale yi cofeel bi nga xamante ni mag ak ndaw, góor ak jigéen, ñëpp am nañ ko ci Cheikh al Islam Mame Baye. Oustaz, ñu bàyyi Cheikh Aziz mu soufflé, ñu dem Cheikh Anta ci partenaires yi fàttali bu ñu dellu see dugg ak moom ci Taïba.
Li waral Taïba ak bés bu mag bi nga xamante ne ñu ngi koy pare, incha Allah. Ñu ziyaare bu baax suñu sëriñ Cheikh Mamour Insa Diop.
Bu baax.
Ñu koy ziyaare moom itam bu baax, macha Allah.
Suñu xarit.
Waaw wallaay, di suñu sëriñ, di suñu xarit.
Borom 31 décembre.
Merci beaucoup. Ñu koy ziyaare bu
Falaa nekkoon, mais kii Alima Ousseynou Barham Ndiaye bi dafa ni lii moo jara jàngale Baye Niass si zahiram rek.
Rek.
Defar na ku nekk.
Wallaahi, waxuma la ak baatin bi. Jërëjëf, jërëjëf Mbaye. Mi ngoog, ànd nañu ak Tima Baby mi nga xamante ne nii moom itam mooy couche bi gën a baax ci sunu ay doom, couche bi nga xamante ne dafa am confort. Boo ko couché sa doom yow itam du bënn, du senn, du dagg, teg ci itam du booy. Couche bi mën nga koo am ci boutique yi, mën nga koo am tam ci grande surface yi. Foo dem di nga am couche Tima Baby. Dañoo nekk nag waxtu wi promo fii ba mois d'avril. Dajaleel cinq emballage Tima Baby, def ko ci sa enveloppe, bind sa tur, sa sant, sa adresse ak sa numéro téléphone, yóbbu ko ci revendeur bi la gën a jege. Bu ko defee yow itam dinañ fa jaaraat, ñun waa Tima Baby, def ramassage, daal di boole la ci tirage bi. Dañuy maye ay parure en or, dañuy maye itam ay scooter, waaye dañuy maye itam ay matériel électronique yu mel ni ay téléphone portable yi mujjee génn. Matériel électroménager dañu koy maye ñun waa Tima Baby, ay réfrigérateur, téléviseur, machine à laver, micro-ondes ak yu ni mel. Guruloo bi ñu teg nag ñun waa Tima Baby mooy ab 4x4. 4x4 bu yanj bi moom la ñu teg pour jagleel ko papa yeeg yaay yi. Donc mën ngeen ñoo woo, yéen ñi bëgg a nekk ay revendeur Tima Baby, au 33 832 69 44, wala ngeen woo ñu au 78 654 86 19. Tima Baby mooy couche bi nga xam ne moo gën a baax ci sunu ay doom. Merci beaucoup Cheikh Anta. Boisson bi gën a neex, boisson King la tudd. Boisson bi nga xamee ne am na neuf parfums, yaay tànn sa bu la neex, jël ko def ko muy sa yëf. Boisson la boo xam ne boutique yi ak grande surface yi, foo dem di nga ko am. Teg ci itam cérémonie ak bégal gan yeeg njaboot gi moo ci gën te moo ci mën. Am nañu bouteille bu mag, am nañu bouteille bu ndaw. Boisson bi nga xam ne moo ñuy tax a doon king ba noppi gëm suñu bopp mooy boisson King. Merci Cheikh Anta. Bu keneen ñëwee ñu fàttali ko 1xBet mi naan parier et gagner. Nga mën a parier, mën a gagner ci millions yi nga xamee ni moom la 1xBet di séddale. Mën ngaa parier ci www.1xbet.sn mbaa ci application bi nga téléchargé ko ci Play Store wala Apple Store, nga mën a parier, mën a gagner ci millions yi nga xam ni moom la 1xBet di séddale. Pom bi bu leen fàtte ni c'est interdit au moins de 18 ans, pour ñun mag ñi la. Merci Cheikh Anta. Yaas ak Samp, ku njëkk a ñëw ñu fàttali ko ci Yaas ak Sampu. Yaas mi nga xamante ni nii firi nag, ku ne xam na ni moo doon Yaas fi mu ne, te nee naa leen budul Yaas baaxul. Yaas mi nga xamante ni nii waxtu yi ñun itam dañoo nekk ci promo. Activer sa forfait Illimax mbaa Tawféex mbaa sa passe internet bu la neex. Ñu bëccëg bi 24 heures la, waaye chaque 20 minutes ñun waa Yaas daañu tànn ñu activer yii ma wax léegi, may leen kenn ku ne 20 000 francs crédit. Chaque 20 minutes daañu tànn ñu activé yi, may leen kenn ku ci nekk 20 giga octet yoo connecté woo. Waaye chaque semaine ñoo amal tirage, may ay parure en or, ay scooter ak ay ordinateur MacBook Air. Weer wu ne ñun waa Yaas daañu amal tirage, maye ab 4x4. Loolu nag Yaas dong ko mën, te bu leen fàtte ni Free Money mooy mix by Yaas.
Waaw. Connexion bu gaaw jox la oto ni oto di dawee noonu la ñuy connecté muy daw.
Yaas rek ko mën loolu.
Koy connecté nii muy leer nañ.
Yaas rek ko mën loolu.
Bu la neexee añee Yaas.
Jërëjëf Mbaye, dëgg la de. Sampoo ngi noonu. Samp nag garab la goo xamante ni nii góor yi nga xamante ni nii maanaam dañoo néew kàttan ci seen néegu sëy, ñu amee faiblesse sexuelle wala impuissance sexuelle, samp daf koy saafara ba mu wér. Yow miy góor te amee itam éjaculation précoce, muy gaaw a yëg sa bopp, samp da koy saafara ba mu wér. Hémorroïde interne wala externe, samp daf koy saafara ba mu wér. Mbaa nga amee fatigue générale, samp daf koy saafara ba mu wér. Merci beaucoup. Samp Mbay du yàq dara. Ba noppi itam bu weesoo sirop bi nga xam ne mooy saafara yi ma wax yëpp tey jar 4000, dañ la koy jaay ci sutura, livré la ko ba fi nga nekk. Samp itam am na pommade samp. Yow mi nga xamante ne da nga di góor te li la Yàlla séddee nga jàpp ni dafa tuuti, maa nga xeeb ko bëgg koo yokku, jëlal pommade samp diw ci yow itam 15 jours, maanaam 2 semaines, nga gis résultat, yokku 5 centimètres. Ah, samp, satisfaction garantie ou remboursé. Suñu ay numéro téléphone mooy 78 735 29 29 wala 77 440 73 68. Nga daal di samp yow itam daal di dégg jàmm.
Serif Thiam nee na loo ko ci wax gis na ci lu ko ëpp.
Chérif Thiam caméraman.
Serif Thiam mi ci kër gi.
Waaw, Chérif Thiam, waaw.
Nee na luñ ko wax ci samp Alima gis na ci lu ko ëpp.
Dëgg la.
Moom nee na li muy bañ a dégg lu nuy essayé.
Dëgg la.
Sànq taxaw na fële, nee na bàyyikoo na këram daw ngir seede ko, waaye comme du nitu média.
Dëgg la.
Te nee na samp bi li ko ci gën a yitteel mooy éjaculation xaw ma précoce bi.
Waaw.
Waaw, nee na gis na ci boppam bu baax a baax a baax a baax a baax.
Satisfaction garantie ou remboursé. Donc mu ngi noonu, 13h35 moom moo jot. Merci beaucoup Cheikh Anta Gaye Kor Mariam. Oustaz, Ñu bàyyi la ak Cheikh Aziz.
Aywa, tabaarakallaahu, mu ngi noonu. Alima daal, li ma la mën a wax mooy Facebook bi, commentaire yi, façon commentaire bu nekk ngay gis. Maa ngi gis léegi am ku naan ku mel nii la ñu soxla, boo demee këram du tëj ay buntam, mi da ngay jàkkaarloo ak moom, boo ñëwee Yàlla kese ngay fekk ci moom. Maa ngi nuyu bu baax a baax Rasoul Mbay petit, sama seexu Màkka la, moom ñoo dekkandoo Màkka ci koor gi. Sëriñ bi, ñu ngi woon ci Cheikh al Islam Maam Baye Niass, doomu aadama la, sénégalais la, citoyen la, matal na ko. Bi mu jógee ci loolu, ñëpp xam nañu ni tarixa yi, tarixa Cheikh na Ahmad Tidiane Chérif moo nekkoon tarixaam, ci la doon doxal itam. Ñëpp xam cofeelam ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Alima wax na la ko sànq, lan moo waral boo nee borom faydu bi rek sa xel dem ci Baye?
Waaw, alhamdulillah, mooy li ma la wax sànq bi ñuy taxaw. Dafa gérer intérim, dafa gérer ne nga benn continuité. Ndax islam iman ihsaan la. Waaw, islam mooy nga wax ne gëm naa Yàlla te dara am fi lu dut Yàlla. Iman mooy nga yëg ko sa xol ne gëm nga Yàlla te dara amu fi lu dut Yàlla. Waaye ihsaan nag mooy na génnaat cër yi jëf ko ba nga wane ne gëm nga Yàlla te nangu nga ne dara am fi lu dut Yàlla. Kon continuité la. Te islaamu suufi, muy islaamu sëriñ si ak tariqa yi, li ñuy déclencher si doomi aadama mooy, dégg nga, la nga gëm te kenn gisu ko, ñu fexe ba nga génne ko ba ñëpp gis ko. Te loolu moom la ñuy doyee sax religion. Religion boo déggee dañ naan, tubaab yi dañu wax ne ci grec religion mooy religare, maanaam liy relier sa fond ak sa forme. Nit ñëpp seen biir dëgg la. Waaye nag ñu génne ko, fa la problème bi nekk. Léegi nag religion boo mën a utiliser, tariqa boo mën a utiliser, sëriñ boo mën a utiliser pour mu religare, mu relier maanaam sa mbaax Sa source bi moo war a relier, dégg nga, sa biir ak sa biti, ba nit ñi sa apparence mënuñ cee gis luñ lay xeebee.
Mooy nekk relais.
Inna zawahira unwaanul bawaatini.
Aha, kon li ne ci biir, dégg nga, ci biti moo koy feeñal. Ah, nga gis ne kon Cheikh Ibrahima Niass, buñ ne Cheikh Ibrahima Niass ñu ne tariqa Tijaan, dëgg la, parce que tariqa Tijaan boobu ci boppam moo ko defar. Ndax dégg nga mu ne Cheikh Tidiane sama sëriñ bi lahu wirdun min alhaadi samaan kulla awraadin li ashyaaxin wa afraadin fa haada al wirdu agnaani. Kon ki jóg ba adduna bi yëpp daw di ko wutal si, dafa am lu mu am lu gaa yi amut, wala dafa am lu mu yor lu gaa yi yorul. Loolu mu ngi ko jëlee ci Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane. Fa haada al wird agnaani, li ma doon ak li ma am ci boppam, loolu wird bi moo ma ko jox. Muy tariqa bi. Kon ci gàttal moom la sukkandikoo ba defaru. Ci la defaree adduna bi. Relation bu mën a am rek, base bi mu ngi lalu ci liggéey gi muy liggéeyal Mawlana, dégg nga, Ahmed Tijani. Moo tax nag bi muy génn moom faydu bi, comme que lu ñu waxoon la, Cheikh Tidiane wax na ko taati faydatun ala ashaabi. Boo demee ci ifadatul ahmadiyya, boo demee ci yenn téere yi ak lettres yi, wax nañ ci ne faydu bi dana ñëw. Te tariqa liñ koy doyee xam Yàlla, xam Yàlla luñ koy doyee pour nga dëñ ci bokkaale Yàlla. Te baasu tariqa yépp loolu mooy seen njëriñ, ndax Cheikh Tidiane wax na ko. Kon ci gàttal loolu noonu mu yoroon, Cheikh Tidiane ko joxoon gaa yi, wax leen ne dana ñëw. Ñu toog ba 100 at après Cheikh Tidiane, benn muqaddamam bu ñuy wax Nazif yi, moom mu waxaat wax ji ne taduumu wa tabqa ma duhurin tawilatin wa fi axiri zamani taati bi faydatin fa yadxuluha alwara afawija ragbatan lima shahaduhu min lawaaxixi wuslatin taudu ilayha fihi kull alwasaili kama milalun daanat aw gadat ila alxanafiya fa yadxuluha alwara afawija ragbatan lima shahadu min lawaaxixi wuslatin. Ba pare mu ne faydu dana ñëw. Mooy li nga ma laaj, lu waral bàyyi buñ ne ñu ne faydu bi, parce que faydu benn la. Faydatul ilaahi mooy may gi Yàlla may alam gi, mu jógee ci moom jaar ci xaqiqal muhammadiya jëm ci mbindee fu ku mu mën a doon.
Ku mu mën ci doon.
Waaye buñ ne faydatu tijaan yi mooy li Yàlla may, li yonent bi sédd Cheikh Tidiane ci soxlawuñ ko dara pour defaru. Soxna Alima, damay wax ne tariqa yi ak sunu religion yi ak sunu sëriñ si soxlawuñ leen pour alaxira de. Sëriñ pour àdduna la, tariqa pour àdduna la, religion pour àdduna la, yonantu pour àdduna la.
Àllaaxira ëllëg Yàlla rek a fay Yàlla.
Yàlla rek a fay de.
Waaw, kon suñ tariqa yi tamit ñëwuñ pour may ñu dara. Dañoo ñëw pour def ñu dara. Moo tax boo gisee àdduna bi, nga gis xale yi bu yàggul rek ñuy saaga sëriñ ci, attaqué sëriñ ci, def lu nekk. Dañoo xamul lan la ñuy doyee tariqa.
Wallaay dëgg la.
Dañoo xamul sëriñ bi sa taxaw sa kanam lu leen boole. Sëriñ ay sentiment waru leen a boole.
Dëgg la.
Moo doon sama sëriñu baay doyut. Moo doon sama sëriñu papa doyut. Yaay moo moom lañ tuddee sunu taawu kër gi doyut. Moo may sama papa oto, moo may sama déedéet.
Dëgg la de.
Sëriñ da nga war a xam lan la, sinon rek di ngeen jote bientôt.
Wallaahi.
Moo tax sëriñ ak tariqa pour def la dara la, pour nga doon dara la, mais pour nga am dara.
Dëgg naa dëgg.
Ndax nit ki li muy ut bu ko amul rek soppeeku.
Dëgg la.
Te yow sa digganteeg sa sëriñ du looy ut pour doon dara la. Moo tax damay wax benn verbe wala benn phrase toujours, tubaab yi laa ko déggee ñu koy wax. Ñun man jànguma tubaab. Dañuy wax naan il faut faire beaucoup de choses pour avoir quelque chose. Loolu la tubaab yi wax.
Dëgg la de.
Man ma bañ, ma ne déedéet. Man li ma wax mooy il faut faire beaucoup de choses pour être quelqu'un, pas pour avoir.